Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax. Dama fakkasaloog audio atumaan bi, ma ne mënul ñàkk, faaw ma sànni ci ay kàddu, ndax atumaan xam naa ne am na lu ko metti trop, te bokk na ci liy metti nit te di dagg xolam mooy bis bu nekk ñu ne ko sa sëriñ bi nga gëm moo fen fen wii, maanaam sa sëriñ bi nga gëm moo sos fii, sa sëriñ bi nga gëm moo wax lii te dara du ci dëgg. Loolu dafa metti torop, te loolu suñu koy wax ne moo sos lii, loolu dañuy indi li mu sos ak la mu doon jéem a sos, ñu indi ko teg woone ba mbir ya leer. Ñun la lii moo ko fi sos, lii moo ko fi wax te dara du ci dëgg, lii moo ko bind, indi la ko ba mu leer naa ñi ku ko gis xam ne kii moo sos fii, moo wax lii, moo def lii, moo bind lii, indi li mu wax ak la mu doon jéem a comparer ak li mu teg te teguwul yépp, ñu indi ko di ko leeral. Xam nga loolu nag képp ku gëm ku mel noonu, Yàlla xam na ne buy def loolu du la neex, da nga ci am lu la metti torop te doo ko mën a faj. Soo ko mënta faj nag, li ngay man mooy di saaga nit ñi ak di wane ne dangay am mustawa boo koy jàngeek boo koy nangam. Docteur bi mu bind téere bi mustawa magistère la, ëpp fi woon nit ñi xam-xam de, taalib boo xam ne dafa àgg ci mustawa magistère di kii, du caagee ne docteur Ahmed moo bind téere bi, déedéet. Taalib jaamii moom moo ko doon bind, baxs ilmi la boo xam ne ci benn marxala min malaaxili dirasa la. Kon bu leen fontoo nit ñi ak naan dafa am mustawa buñ koy jànge. Ban mustawa? Yow ñaata magistère moo am ci àdduna? Léegi magistère yëpp dañoo am war a am mustawa buñ koy jànge. Loolu mooy wax lan moom bi muy bind téere bi, li mu xam ci tasawuf, ñun li ñu xam ci tasawuf moo ko ëpp. Waaw, ndax bi muy bind téere bi moom dafa dem gëstu ay masaadir, dem daal di indi masaadir yee, jël lee taqale fii, wax fii, wax fii. Loola nag ñun ca tànk googa la ñu topp, ñëw indil ko ne ko fa nga jaar ñu jaar fa, indi la nga taqale, indi ko wane ne li nga wax lépp dara amu ci. Loolu nag su la naqaree, yaakaar naa da ngay faatu bu baax a baax a baax, ngay faatu sax. Ah, ndax téere bi ñun dañoo tàmbaleegul sax bay pare, topp ñu ci gannaaw Omar Mbaye te duñ topp ci gannaaw Omar Mbaye ba abadan. Bu ñu amee jot nag nga ci xam dara, ngay xam ne sa sëriñ a mën a sos. Amaa li nga wax nag ne léegi da ngay xaar ba maanaam bu fekkee ne dafa am mustalax boo xam ne dañ koo taarif, léegi li ma wax ne docteur dafa war a dellu ci taarifu gaa yi nan lañ ko taarifee, mu door leen ko tuumaal, waaye waru kii nga ne loolu day wane ne man xawma ci li may liir dara. Loolu boo ko bañee day wane ne yow jaahil nga, boo bañee loolu day wane ne jaahil nga. Nit ñoo xam ne ñoom la ñuy wax asuufiya, ñu am seeni mustalaxaati bopp, ci mustalaxaat yooyu la daan jël di leen taqal. Tey mu bëgg leen a taqal benn mbir, ñun la léegi loola nga leen bëgg a taqal, ana ñoom fan lañ ko waxee? Nga ne léegi yow yaay tëgg sa taarifu bopp ak naan al ulama u rabbaaniyuun ñoom ñoo ko wax. Ñen ñooy ulama u rabbaaniyuun? Ulama u rabbaaniyuun mooy ñan? Xam nga affaire tappale yooyu nit ñi dañ cee pare. Yéen li ngeen wax ni li ngeen def ni nit ñi dañ ko dépassé ba pare. Naxaate amatul fenn. Da ngay indi lu leer, nga wax ne mutasawifa yi ñoo wax ne xulul mooy nangam. Wala man laaj naa leen ñaata yoon laa leen laaj ne leen indi leen ma ñetti mutasawifa yoo xam ne ñetti ñëpp dañuy woote xulul, wala ñetti mutasawifa ñoom ñëpp ittihaad la ñuy woote. Loo jël kenn nga ciy jël, lu ci ëpp kenn ñaar. Maanaam da nga naan xulul ne xalaaj, da nga naan waxdatul wujud ne Ibn Arabi, da nga naan ittihaad ne Ibn Farid. Maanaam yéen amu leen ci équipe lu mën a fubal terrain ci mutasawifa yi, amu leen ko. Ñoo xam dañuy woote gëm-gëm yi nga xam ne ci ngeen nekk abadal abidina di ci wax, mënu leen cee am 11 joueurs yu mat a fubal, mënu leen ko am. Ba léegi doo leen noppalu, ñaata mutasawifa ñoo am nag léegi? Ñeneen ñi lan moo tax topp ñu ñee ci lii? Te lii ngay wax di fen di wax ne mutasawifa yëpp gëmuñu ko, loolu yow yaa ko gëm, yow yaa wax loolu, yow yaa wax loolu tey. Mais sa docteur Ahmed Lo waxul loolu ci biir téere bi, téere baa ngi nii, na wax fenn ne mutasawifa yi déedéet. Dafa dem sax ba rafetal xalaati ñoom Abdourahman Wakil ñu alko ñooñu, Abdourahman Abdul Xaaliq ñi nga xam dañ ne mutasawifa ñépp waa wahdatu wujud la, ñépp a gëm wahdatu, amul ku ko gëmul.
Ña gëm loola ñooñu lay roy. Moom bindul lu bees, waxu fi dara, dafa dem jëli waxi ña waxoon mu indi répété lañ waxoon kese, amul leneen lum ci def. Bu fekkee da ngay wut docteur nag nga wuti koo xam ne day wax waxi boppam, mais koo xam ne Abdurahman al Wakil, Abdurahman Abdul Xaaliq, borom al fikru suufi, nga dem ci biqaa'i masra'u tasawuf, nga dem ci Abdu Mahmoud Abdurrauf al Qasim, maanaam ñeent ñii boo leen génnee seen wax ci biir taqdi asxaas, taqdi asxaas du des, day raaf, dara nekku fa. Lépp lu mu fi wax may geri ñooñu rek la ñu répété la ñu waxoon ci seeni téere indiwaat ko kese, amul leneen. Kon bu leen ñu fonto ban naan ban mustawa lañ koy jànge, loolu mooy wax leen. Léegi futuxaatul makkiya yow ban mustawa nga koy jànge? Al futuxaatul makkiya yow nga xam sa docteur dégg ko, sa docteur xamu ci dara. Fusuusul xikam yow mosoo koo gis sax yow aslan. Léegi bu leen ñu fonto, loolu mooy wax leen. Xikam Ibn Ataillah yow est ce que mën nga ko firi? Te mën naa la koo jàngal man, ban mustawa lañ koy jànge? Loolu mooy wax lan. Loolu mooy waxi lan. Ibnul Farid bi ngay dajji bis bu nekk, yow Ibnul Farid mënoo ci firi benn bayt. Boo ataxaddaaka nga ne ma suba nañ daje, ma laaj la bayt Ibnul Farid nga firil ma ko. Waa léegi te man mën naa la koo jàngal man. Léegi ban mustawa laay liiree téere Ahmed Lo bi nga xam ne du dara, du foog nga naan man lu ma xamul, du dara nekku ci dara. Amee Atumaan bul fontoon nit ñi di leen yóbbu ci beneen étape. Ñun ñi ngi ci xam-xam, bàyyi ñu ci. Sa wax yu alku yi ngay téye, xam sa wax yii ngay téye amul benn njariñ. Waaw, yow li ngay wax soo saa yoo waxee ba pare ñëpp xam ne kii waxoo fi dara, ñëpp xam ne waxoo fi dara. Ay kasaw kasaw, ay cheikh na docteur, xam nga téere bi non dañ ko war a ta nañ ko bi kulli lisaanil aalam nañ ko tarjama. Loolu laa yu'til kitaaba qiima yaa axi. Qiimatu kitaab li koy jox mooy la ñuy wax ca biir. Bu fekkee ne ca biir kenn waxu fa dara, nañ ko tarjama bi kulli lugaati aalam. Loolu ban sens la am? Naan ñaata tab'a la am, ñaata nangam, loolu mooy qiimatu kitaab. Qiimatu kitaab mooy nga xam ne nit ku la ëpp xaalis, gën la jekku, am ñu ko dimbali, moo lay ëppale lu muy tab'a. Ñaata maxtuut moo am? Lan moo tax ñu naan maxtuut? Kon ñaata maxtuut moo am ci téere lislaam yi loo xam ne kenn moolu ko ba tey? Nga naan ma ay téere tab'a xaw ma lan fee. Yaa axi, loolu du xiima xam-xam, du xiima xam-xam. Téere bi téere la, nañ ko seet. Indi naa la ci dara, ñëwal tontu ca loola ñu wax noona. Bul xaar ba tey. Ñaata yoon lañ fi raddu ba ñuy wax ci imam Ghazali, lu tax ñëwoo ba ñuy wax ci xuutul xulub, sos yam fa def, zuhdu ni mu ko jàngatee ak ni ko motasoy fay jàngatee, waxi kasaw kasaw yam fa wax. Kooku ab sëriñ la nga jàpp, kooku xam na dara? Xamul ñaari dërëm, maa la ko wax. Ahmed Lo mi nekk ci téere bi nag ak Ahmed Lo mee nekk fee ne bokkul, ñaari saxsiya yu taxaw la. Ki nekk ci téere bi naafeq la, ki nekk ci téere bi soskat la, kiy wax, kiy bind ci téere bi fenkat la, kiy bind ci téere bi du nitu dëgg. Kii nag nga kee nekk Dakar nag di wax, kooku dafa changé saxsiyaam, nekk beneen nit ku baax, kuy jàngale, ku nangam nangam nangam. Loolu moom ni mu mel ci téere bi ñemewu koo mel ci bitti, kon du dund Sénégal. Téere bi dara moo ci baaxul, maa la wax loolu. Te ki ko bind du nit dëgg. Yaxuunu damirahu googu ñu ko doon wax te mu dëggal ko, loolu moom moo ci am. Waaw, mu allifun yaxuunu damirahu, xam na li muy wax, dara amu ci, dara laalewu ci ak dëgg. Waaw, loolu moo am ci téere bi. Yow nag ataxaddaaka ba ilaa yawmi diini nga yow nga tontu benn tontu boo xam ne tontu bu nite la rek, boo xam ne xaw naa am as tuuti ci xam-xam, loo xam ne wax nga ko, loo xam ne défendre ko téere bi, loolu amoo ko. Waaw, wax jii ma wax nag ala ujaala rek la, c'est-à-dire damaa jot ci wax ji, mënuma cee ñàkk sànni kàddu, mais parewuma pour wax ak yow, parewuma pour wax ak yow. Waaw, soo demee ba nga xam ne wax nga, ma dégg ne yow mii daal wax nga loo xam ne xam-xam la, ñu door a wàcc ci terrain bi. Mais ilal aan waxoo fi dara, waxoo fi dara. Yaa Omar Mbaye yem. Man lu tax nga fonk Omar Mbaye jaaxal na ma. Koo xam ne day sara téere bi, waqaala nee na yambaxi nangam ak nangam, loolu lan la yokk? Ban idaafa la def ci téere bi? Defu ci dara. Yaag moom yéene yam, da ngeen di tappale. Waaw, waaye nag lu docteur mënta layal te defu ci conférence, waxu ci, Leeralul téere bi, loolu say boo ngeen ba ko. Waaw, téere bi moom bàyyi na téere bi, moom borom téere bi bàyyi na téere bu yàgg. Waaw, kii nekk ci téere bi kooku nekkul kii ci biti de, say boo ngeen xam loolu. Kii nekk ci téere bi ak kii nekk ci biti bokkuñ. Kii nekk ci biti ku xam lu muy def la. Waaw, xam na lan mooy jàmm, xam na nan lañ koy wutee, moo la gën a yeewu fuuf. Sunna si muy dund mi ngi xool naka lay def ba dund ko. Mutasawifa yi muy xas ci téere mi ngi xool nan lay jàmm ak ñoom ci bitti. Kon ki ciy téere bi la ñuy xas ñun, waaye ki ci bitti ñoom kee taxaw ne kooku amuñu ak moom benn wax, ndax ma ngay doxal di xool nan lay jaaree, di fexe nu muy jàmmook nit ñi, di doxal la mu jàpp ne mooy sunna, ma nga ca. Waaye ki ci téere moom benn taalib ilmi la boo xam ne taalibu ilmu bu dëgër fit, taalibu ilmu bu ñeme Yàlla, taalibu ilmu boo xam ne daanaka du wax luy dëgg moom ci biir téere bi. Waaw, soo bëggee mën naa la indil mamasi, su fekkee ne pare nga pour ma jox la sa sos yi nga xam ne sa sëriñ sos na ko ci téere bi rek, mën naa la ci envoyé benn par benn moom ba ngay doyal. Waaw, soo déggee ñu naan la sa sëriñ kam marratin kam ñaata yoon la sos ci biir téere bi moom du istifham, du kam istifham yi de, xamal ne xabariya la. Waaw, dañ lay wax wa kam allamtuhu nazma alqawaafi fa lamma qaala qaafiyatan hajaani. Waaw, kulla yawmin fa lamma qaala qaafiyatan ramaani wa kam allamtuhu nazma alqawaafi fa lamma qaala qaafiyatan hajaani. Loolu la. Waaw, sa sëriñ dañ koo jàngal nu ñuy nappee, wala dañ koo jàngal nu ñuy sànnee. Ba mu demee bay sànni nag, ña ko jàngaloon sànni ñooñu la njëkk a fett. Waaw, ñoom ñun kay liñ ko war a réclamer mooy ana ngor, ana delloo mbattu ca ndaala, ana kóllëre, ana nangam, yooyu lañ ko war a réclamer. Waaw, door a ñëw nag kii moom nag ne ko lu tax nga sos fii, lu tax yow dëgg waroon laa jaral nga wax dëgg, ngay xool ay xaalis ak ay financement ak ay ku lay tabal sa téere ay nangam ak nangam, yëfi àdduna yooyu lan ñun yooyu lay. Sa sëriñ matul sëriñ, su fekkee ne kooku mooy sa sëriñ moom xamal ne yorogoo dara yow. Waaw, daf la rawul ci Yàlla, gënu la koo jege sax, ba nga naan ay cheikh naan docteur di rëyal di duufal, du dara. Ki nekk ci téere bi du tus, maa la ko wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.